Par nag muy benn bu jigéen ak benn bu góor. Ma ne ko dangay wax allahumma igfir lahuma warhamhuma. Loolu ngay wax. Yàlla yàlla nga leen jéggal ñoom ñaar te nga yërëm leen. Dangay wax alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala rasulillahi, allahumma igfir lahuma warhamhuma. Su dee mbooloo la, nga ne alhamdulillahi wasalaatu wasalaam. Néew yu góor yu jigéen bu ñu dajee di mbooloo, def ko julli góor, allahumma igfir lahum warhamhum. Waaye xam nga Sénégalais dañoo rëy. Xam nga lu wax? Def ne non non, xamoon naa ko, dama doon xalaat rek temps bi bu jullee kii yóbbu doog a ma xalaat temps bi, mais xamoon naa ko. Ma ne ko kon jërëjëf, gannaaw xamoon nga ko baax na. Xamul dara, dafa rëy rek. Waaw, fii sëriñ su bari jànguñu dara, nañ waxante dëgg rek. Te ay taalibe ngi leen topp kat, te feruñu ijji. Benn masala newul ci seen yuur yi dara. Loolu fu ko fu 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 masa amee, loolu kenn mësoo ko duy oto ba mu feeti doo chauffeur. Ah waaw, fu client yi jëm, oto bi feet dell, kaar bi tata bi feet na dell, tiki ko duy manta dawal. Moo am Sénégal, sëriñ su jàngul dafee bëri, moo tax ñuy xuloo rek. Parce que bu masala nekkul ci sa bopp, xuloo nga koy uutale. Ah, da ngay mën a xuloo rek. Boo amee xam-xam, xam-xam ngay wax. Boo gisee coow li yépp, ñàkk xam-xam rek moo tax ñuy xuloo rek. Ku wax ñaari baat ñu dem ci rajo yeeg télé yi saaga sa maam, yàq la lu ne, te duñ ca boole aaya, duñ ca boole hadis, duñ ca boole benn benn xam-xam. Moo tax ree dalay jàpp, da ngay xam ni kii dafa réer, moo tax mu xundu rek. Mais sëriñ day jàng. Ah waaye yow itam sëriñ day jàng laa wax. Sëriñ bu jàngul fu mu am? Duy kaar ba mu feeti manoo dawal fu mu am? Ay yow itam wax ji nag, kaay de, kaay ma wax la de, ku jiite ti jàngoo rek yaa ko moom de. C'est ça le problème. Ab sëriñ day jàng, moo tax ñuy xuloo rek, xul rek, di xul rek, di xuloo rek, di xuloo rek, parce que li ngay wax amoo foo ko teg. Benn masala diiniya nekkul ci sa yuur. Sénégal dafa neex. Man bu ma neexoon sax léegi ma doon sëriñ. Waaw, bu neexoon Ndoy léegi, yow Ndoy may mooy sama sëriñ bi. Waaw, su neexoon Saliou léegi mu doon sëriñ. Sénégal moom doon fi sëriñ yomb na, parce que ñi lay wër protocole la ñuy def, fexe xëcc ni ñëw di cotiser ngeen paccoo. Mais sëriñ bu amul masala diiniya, du waxtaanee charia, su toogee ci mbooloo leneen lay wax, mais ça, mais là du lu kenn xam. Te ñi la wër ñépp ndooy mënuñoo jàpp, mënuñoo tiim, mënuñoo sang farata, mënuñu dara. Léegi sax ñu ngi commencé changer. Ah, ñu ngi commencé changer, am na ñuy def comme ñun ni ñuy def, c'est bon. Waaye nag yàggoon nañ fi te ñoom defuñu ko kat. Nañ waxante dëgg rek. Léegi lañ commencé di ko def parce que defe nañ ne buñ ko deful ñàkk seeni taalib. C'est ça le problème. Acca ba suba ci waxtu incha Allah.